Ñi ngi ñaan it képp koo xam ne fii nga jullee, nga déglu kàddu yi, xaar ba imam rendi nga doog a dem, ndax sonn ci sam tabaski itam ñëw yàkkamti tax laa gaaw a dellu sa kër nga njëkk rey imam, ñàkk sam tabaski, tiyaaba ja nga ca waroon a am. Loolu it yàkkamti sa àdduna jëru ko. Kon xaar leen kàddu yi kilifa gi, xaar ba imam rendi ngeen doog a dem. Bu ko defee li taxoon suñu borom digal leen ngeen rendi, su boobaa da ngeen ko ca am, te mooy ragal Yàlla gi nga xam ne dig na leen ko ci. Kon ñu ngi leen di nuyu ci kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na itam ci lu gàtt te tënku, mi ngi leen di soññ. Ci lim leen di soññ itam mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne simb nañ ko fii ci pénc mi, te mooy jumaa ji nga xam ne jumaay Sëriñ Touba la, ñi di ko liggéeyal Sëriñ Massamba Kanni fii ci pénc mi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy soññ, lu ci waay man ak lu ci waay mënul sax nga def ko ci, ndax bu fekkente ne jël nga sa alal def ko ci te jëmmi Yàlla ji rekk tax, su boobaa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Alal loo ci def ci yoonu Yàlla, suñu borom wutalal la leneen fii ci àdduna, ba noppi fulal la ko fële ci àllaaxira, ba nga xam ne boo fa demee da nga rëccu sax li nga ci defoon tuuti gi mu tuuti ak xeeb boo koy xeeb. Kon lu ci waay man ak lu ci waay am na ko ci def te Yàlla rekk tax, ba bu fi bàyyikoo ëllëg yowmal xiyaam, nit ñi di fi julli, di fi jaamu Yàlla, di fi topp seen borom, tiyaaba ji di bawoo fii di ko fekk foofu ca bàmmeelam. Liggéey bu mel nii rekk ko mën a am, te bu leen faatee nag, na leen bir ne mbir faat na leen moo xam ne dootu leen xam fu ngeen koy dabu jeetee ci këru àdduna. Kon li ngeen ci mën ak li ngeen ci mënut lépp na ngeen ko ci boole, te bu ci waay xeeb dara, ab junni mbaa téeméer mbaa 200 sax ku ko am bu ko ci xeeb, ndax loolu moo tabax jumaay Tuubaa, loolu moo tabax jumaay Njaaréem. Sëñ bu mag bi ba mu koy laaj booba 28 dërëm la doon laaj, moom la taalibe yi doon joxe ba mu yeggale fa, ba mu yegg fi mu yegg tey. Kon loolu yi bu ko kenn xeeb, ku nekk loo ci am ak loo ci man na nga ko ci def. Benn ba ca topp itam mooy sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññ ci li imaam doon wax léegi, ngeen tënku ci, te mooy ak njub ak jaamu Yàlla, nangoo liggéey, ndax jaamu Yàlla kat mooy taxa am tedd ngay ëllëg, waaye ak njubit mooy taxa noppalu fii, waaye nangoo liggéey mooy taxa tedd àdduna, mooy taxa tedd àllaaxira. Kon sëriñ bi nee na na ngeen tënku ci loolu, ngeen tënku itam ci ak taalibe, te mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu itam mooy li nga xam ne moo ñu dimbali, yombalal nu suñu mbir, suñu diggante ak suñu borom. Te bu ëllëgee yomal xiyaam itam danañ am lu ñu lay ci kanamu sëriñ bi, ndax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bu ko suñu borom di wax, boobee la tax mu di ko wax mooy wut fii ab sëriñ ba nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam bu jugee ñu topp ko, du ne ñu lu ngeen ma toppee. Loolu mooy la Sëñ Abdou Lahad Mbàkke doon wax ni ittaqullaha wabtagu ilayhi wasilata, bu ko Yàlla di wax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim moo tax muy wax. Kon fi may daaneele sama kàddu ci turu sëriñ ci biiru xutbaam, suñu borom daf ñu fi indi waaye lu ñàkk solo la. Moom mi ko bindi amu ci jën yitte, ndax bu ci amoon yitte ñun bu ñuy ñëw, suñu borom ni mu fonkee doomu aadama dañuy fekk àdduna lépp sotti. Àllaaxira ka mu am yitte te bëgg ko, àllaaxira googee ku faatu dem fa te jëf lu la fa mën a dimbali, boo demee da nga fekk lépp noppi. Aljanna kenn du fa dugg di waxaale architecture wala ngay waxaale maçon wala ngay waxaale minebar, da ngay fekk lépp suñu borom defal ko ba noppi. Kon foofaa ko yitteel. Fii ci àdduna nag yitteelu ko, moo tax doomu aadama buy juddu boo fiy ñëw ngemb sax doo ko ëndaale, dañ lay ngemb lem lëmas la ci dara dem wutal la aw tur. Fii ci àdduna yi loo fi am doomu aadama bi yow yaa koy defal sa bopp, te kër kër ak ngar-ngar ak coono bu bari doo la koy tax a am. Kon suñu borom andiwuñu fi ngir noppal ñu, waaye andiwuñu fii ngir noflaayal ñu, waaye andiwuñu fii ngir ñu ne fi di noos mbaa ñuy wut jàmm. Kon jàmm bakkan, kon nañ fexe ba tënku ci ndigali suñu borom bi ba nga xam ne fii ci àdduna du ñu fi ñàkk teraanga, waaye fële ci àllaaxira yi du ñu fa ñàkk teraanga. Àdduna yi dafa ñàkk solo ba nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, mooy àdduna bii lu gàtt la, ndax lépp lu am fu mu tàmbalee am fu mu yem, loolu gàtt na ba noppi. Waaye àdduna li muy gàtt gàtt yi, dundu doomu aadama gën a gàtt, ndax dundu doomu aadama bi koo mas a dégg ci àdduna mu jaar fi, bi muy ñëw fi la fekk àdduna, bi muy dem fi la bàyyi àdduna, àdduna di am. Kon dundu doomu aadama moom, àdduna li muy gàtt gàtt mu gën a gudd dundu doomu aadama. Dundu doomu aadama boobu it li muy gàtt gàtt, li nga ciy def la ca baax mooy yor sa dund ëllëg yowmal xiyaam, te dund ga ngay dund ëllëg yowmal xiyaam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, te li nga fiy liggéey nag moo yor dund gi foofa. Kon fii moom diggante caaxaan ak foo ak mooy Yàlla ak tappale xëju fi. Noonu fexe ba góorgóorlu tënku ci ak njub, Tënku ci liggéeyal Serigne Touba, tënku ci ndigali Serigne bi, ba nga xam ne ëllëg yomal xiyaam buñ tasee ak moom, mën a bokk ci ña koy sagal, mën a bokk ci ña koy siggil foofa, donte ne siggi na ba noppi, waaye mu siggil sunu bopp, sagal sunu bopp, siggil itam borom penc mi nga xam ne li taxoon mu sanc penc mi mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ak dundam yilifutoon jamono, yilifutoon sax askanu bu soobee, waaye ñun ñi fi ñëw te di ko dégg dañuy jàpp ne sax léeg-léeg ba mu fi nekk day yilifoon ñëpp, ngir njàmbaaram, ngir ak pastéefam, ngir xam-xamam, ngir ak dëggoom, ngir ak njubam, ngir ak toppam Serigne Touba ak dëgg gum ci dëggaloon. Kon ñun nañu fexe ba roy loola ca moom, dëggal ci sëriñ bi te muy dëgg ci ñun, te ñu bañ cee dugal dara lu ci bokkul. Loolu moo ñuy dimbali fii, moo ñuy dimbali fu ñu jëm ëllëg yow ak xeex. Kon nag sëriñ bi loolu la waxoon ne dañ ko jot di ci ay kàddu. Lu ci jub da ngeen xam ne kàttanu Yàlla ak mbaaxu sëriñ bi nga xam ne moo nu ko doon jot fii. Loo lu ci dëng it suñu ñàkk solo la ak suñu ñàkk a gàttug làmmiñ ñun ñii. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jërëjëf. Ngeen ñaanal Sëriñ Fallou Bousso mii toog ci toogaayu Cheikh Massamba Kanni, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam ak doomam yi.